Wan leen Ousmane Sonko wan nañu fa réew mi jot nañ ko ci xeex ne ci fitna ak Macky Sall lu ay ati at. Parce que depuis 2021 nekkuñ ci jàmm. Xam nga ak li fi xew yëpp, ñu ne léegi Sénégal dañ am nañ yaakaar day changé, mu am loo xam musu fee am na 87 morts, nit ñi di ñu ne ñoom comme jël nañu réew mi, nañ fexe ba ëttiyeetoo dëkk bi. Ñëpp toog ñu waxtaane dëkk bi. Mais ñoom loolu dañ ko échec. Te gis nga Abou, il faut pas qu'on se voile la face. Ñii mëntuñ dem ak Sénégal. Parce que yegg nañ ci foo xamante ni ah mëntuñ dem ak Sénégal, mënul dem.
C'est trop
Te gis nga damay wax ay wax yoo xam ni man d'habitude li may wax lu bari ay samay wax jalu mbuus lay doon. Man lay wax lu garaaw, dama nga laaj ñi nga xam yàgg nañu ànd ak man. Ñii mënuñu yor Sénégal. Soo ko waxee nag koo xam dafa xeex ba sonn, même il est de bonne foi ah, mais du ko mënu ko gëm quoi, dafa metti.
Day rus a delluwaat ci penc
Dafa metti voilà. Mais Sénégalais yi ñoo war a nangu ndogalu Yàlla. Sénégal fii lay jaare defaru ba faw, mais li koy defar mooy ñii bu ñu démissionné, Sénégalais yi fii lañ jaare mën a fal ba faw, fii la ñuy jaare mën a fal ba faw, fii la ñuy jaare nag xoola homme politique dootul yabati Sénégalais. Parce que ñii ñoom ñooy ñoom bu ñu démissionné wul sax de mënuñu yóbbu Sénégal fenn. Te Sénégal fi mu jëm ci guuta, fi mu jëm ci guuta ak ñëpp ak rëy bi ñuy rëy rek ndar na tare Sénégal tardé boo xam ne amuñu jot boobu. Parce que révolution bi dafa yàgg, ñun dañoo yàgg sonn.
Ah non, loolu.
Donc kon fi mu toll nii amuñu temps wu ne fii di xaar ay Ousmane Sonko mu ne fii di def di ne fii ak di génne ay jikko di defante di Ousmane Sonko ba mu utiliser justice bi def benn erreur ci Sénégalais ci la Yàlla génne loxoom ci lépp.
Wallaahi.
Yéen tam moo ko benn affaire bu ñu criminaliser góor jigéen lu ñu laal mu yàqu.
Parce que dafa bokk ci li leen
Te yow xalaat doo criminaliser.
Bu ñu doxalee fii ak 6 mois bootu Sénégalais yi suuf la ñuy mëq. Ma la wax lu leer, man dama leen di wax ne leen ci jàmm te mu nekk seen jàmm di suñu jàmm ñun ñëpp nañ démissionné, tëggaat ay élection, toogaat ñëpp ñu defaraat sàppe yi.
Man dama la dégg bu Voilà.
Toog Sénégal ñëpp toog ñu waxtaanee Sénégal, def ay réformes.
Tànn na bu baax.
Sénégal loolu moo koy defar. Ñii nañ démissionné, ñii mënuñu.
Nañ dem abal ñu.
Ñii mënuñu, dañu war a dem. Te il faut aussi avoir le courage wax leen ko quoi. Man ba ma tollee si wax leen mën nañ am nañ yaakaar si yéen, mën nañ dem Diomaye dafa war. Man ba ma amoon yaakaar si ñoom ma ko doon wax, mais dama dem ba xool xam ne ñi mënuñu am yaakaar si ñoom parce que du ñoom ñooy régler problème mu Sénégal. Amuñu compétence bi, amuñu xam-xam bi, amuñu fit bi. Diomaye la ci moo ci xawoon tane te comprendre ñu message bi leen Yàlla wax. Donc li nga expliqué parce que Yàlla day communiquer.
Message boobu lañ comprendre.
Dieu nous parle à travers les autres, Dieu nous parle à travers les situations, à travers tout ce qui se passe devant toi. Nga am intelligence ah ou albab mooy ñi nga xam dañuy déggee xel, dañuy am xel intelligence, ñuy comprendre ci liy xew, ñuy comprendre réewuñu noonu. Donc li ñu leen di conseil xam nga lan la mooy financement Bassirou Diakhar démissionné leen ci jàmm.
Ci njëkk rek.
Ñu tëggaat ay élection, réew mi dara xaju fi.
Déedéet.
Xam nga keroog ñëpp gis nañ général bi taxaw, du moins pas général, un officier de la gendarmerie mu taxaw tojul ko mu ne enfin.
Enfin un Joola.
Enfin un Joola.
Mais décortiquer ma ko.
Xam nga dama koy wax ñu ne ma Ñu ne ma non non, bu fi affaire kii. Ñun man gëw ma ni sax moom affaire ethnicité yooyu gëm na ko quoi. Mais lan mooy problème mooy kilifa daa am loo xam du cëram, surtout nga toll foo xam ne yow am arrêté nga ay nit ñi nga jota ba am ay arrestation, nga naan ñii affaire ay ethnie lañ fi bëgg a dugal ak yooyu. Nga taxaw tukulóor jug fii mer, ñii jug fii mer, ñii di wax, yow nga taxaw naan enfin un Joola. Enfin un Joola mooy lan? Mooy te Yàlla tax maa ngi soo gis Joola.
Wallaahi.
Xam nga loolu dafa doy waar. Enfin un Joola mooy kon gisoo Joola ci, mais la gendarmerie, y a beaucoup de Joola dans la gendarmerie, il y a beaucoup de Sérères dans la gendarmerie. Am na yoo xam ni ça n'existe pas. Joola amul ci république, Pël amul ci république, Soose amul ci république. Enfin un Joola, premier ministre du Sénégal musu ko wax. Enfin Soose, enfin Tukulóor, premier ministre du Sénégal musu ko wax ci àdduna ci kanamu un officier, musu ko wax ci la gendarmerie, musu amul benn autorité politique musu wax lu mel noonu. Te loolu Ousmane Sonko waru ko wax. Te bu fekkee am na ñuy gëm dëgg di ko wax, dañ ko wax saa yi li nga wax nii erreur la. Te yooyu mooy dimbali nit ku jiite.
Non, kenn du ko ñëwee wax erreur.
Léegi nag erreur yooyu nag boo waxee gars yi comme Sénégal dañoo bëgg non mais loolu dañ koy teel a freiné. Xamal ko ni ko Sénégal ñun amuñu problème yooyu, baat boobu waru ko wax. Tukulóor amu fi.
Déedéet.
Soose amu fi, Joolaa amu fi, Olof amu fi. Li fi am mooy un Sénégal, ay nit, ay Africains, ay Sénégalais yu ànd nekk benn. Loolu mooy république, loolu mooy dooleel Sénégal. Parce que bu ñu nee dafa kal, boo nee enfin c'est Joola, ñu ne da doon kal rek. Keroog loolu la ñu wax TFM. Mais Joolaa du kal Joola.
Déedéet.
Kañ la Joolaa daan kal Joola?
Moo jaaxal ñëpp.
Taxaw naan Joola enfin Joola, ñu ne da koy kal. Kañ la Joola daan kal Joola?
Mais ñooñu
Bu doon séeréer la sax wala ñu ne enfin ñu ne Joola, tukulóor ñu ne enfin mooy kalam, mais du kalam. Donc am na baat yoo xam ne Ousmane Sonko il fait beaucoup d'erreurs te loolu tax na Yàlla jéppi Sénégalais yi. Ma ne la da ngay ànd Ousmane Sonko fi ne nii bu ñu àndoon ak moom muy saw ci mbedd bi sax dañ naan boy ak mën a saw bu rafet, yooyu la ñuy wax. Xool leen ni muy sawee, non ak mën a saw bu rafet. Foofu lañ toll quoi ñoom ci Sénégal. Te loolu suñu loolu yorul dara, loolu yorul sax kaaf.
Mais moom xam na ko.
Vraiment loolu mooy kàddu yi quoi.
Non, non.
En tout cas kàddu yi moom Abou.
xam na ko, xam na ko. Non, non, yow kay li nga wax noonu, mais permettre ñu Ñu ziar bu baax Karim. Sa présence waa kër Cheikh Mahi Niass yi.
Waaw, yow wax dëgg yàlla.
Parce que waa kër Cheikh al Islam yi.
Ndeysaan.
Sànq xam comme ibbi wuñu mooy waa kër Cheikh Mahi Niass yi. Waa kër Baye Niass yi.
Macha Allah.
Dafa am taxawaay bu ñu am ci yow.
Ndeysaan.
Muy sëñ Babacar Niass. Sëñ Ousmane ba ci Cheikh Baye.
Cheikh Baye Oumou.
Waaw, Cheikh Baye Oumou. Parce que Cheikh Baye Oumou, sëñ Babacar Niass moo témoigné ci moom.
Ndeysaan.
Xam nga ay ñaar ay mbokk yu bokk di seedalante lu baax. Parce que dafa seet bi ñu nekkee màkk bi ñuy vide yi di ñu ñaanal.
Waaw, ndeysaan.
Vraiment Karim a ngi nii, ñun ñoo nekk.
Macha Allah.
Ñun ak ñoom ak Cheikh Baye Oumou ak ñooñu. Cheikh Baye Oumou mooy def ñun ñëpp mu dajale ñu fii indi te ñoom ci ay mbokk.
Ndeysaan, billaahi billaahi.
Donc te ñooñu ñëpp musuma leen gis.
Ndeysaan.
Doomu Cheikh Oumar yi yëpp musuma leen gis.
Waa kër Cheikh Ibrahima Niass.
Musuma leen gis.
Surtout Baye Niass.
Te loolu ñu defal Karim ci Cheikh Tidiane.
Ñëpp la ñu
Parce que xam nga tey ku sincère ci Cheikh Tidiane, waa kër Cheikh Tidiane bu ñu la jëlee rek, du ñoom, Cheikh Tidiane leen ko.
Directement.
Wallahi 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 wallahi.
Loolu ordre la, ordre divin la.
Mais Abu
Parce que nit dina am, mais Cheikh Tidiane mooy tànn. Mooy sélectionné ay nitam.
Wallahi. Wallahi. Wallahi wallahi, Abu, yow mënoo xam sax man li ma dund Màkk, mënoo comprendre.
Ndeysaan.
Man maa ngi soog a dem Màkk.
Oh.
Loolu moom maa la ko wax.
Parce que man
Man Abdou Karim Gueye, maa ngi soog a dem Màkk man.
Ndax la nga wax loolu?
Seetlu naa ñaari dem moo tax ñoom dama leen wax message loolu.
Wallahi azim Dem yi xoolal, dem yi ute nañu lool, dem yi ute nañu. Te dama sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te waa kër Cheikh Ibrahima Niass yi nga xam ne ay sang rek laa àndaloon.
Non, loolu kay
Ay sang, sama sëriñ rek laa àndaloon, ñoom yóbbu Màkka, teral ma, suite lañ ma jëlal, suite.
Oh.
Def ma ci suite.
Ñu ñooy gor.
Hôtel bi ma def moo xabru yoon calama ñoo jàkkaarloo salaahu salaam.
Oh.
Hôtel Zamzam Pullman la tudd. Ma nekk deuxième étage.
Dem nga fu cher nag.
Zamzam Pullman.
Non,
Suite lañ ma jëlal foofu, suite laa la wax.
Yow cinq étoiles nga def.
Wallahi azim, ba pare Ñu teg ma si condition yoo xamante nii, ba pare toppatoo ma, def ma kon sang, samay sëriñ ñoo ma def comme sang, yóbbu ma Màkka.
Directement ci montre bi jàkkaarloo nga.
Parce que boobu Cheikh la ñuy defal.
Taxaw ma, Ormal ma. Ba pare li ma gën a neex ma ne fa, te li ma gën a neex, ñu nekk Màkka di wasifa. Chaque takkusaan dañuy wax ban néeg la ñuy wasifa ci hôtel bi. Ma wax la loolu, maanaam ma gis ay nit yoo xam ne ay xaafisu alxuraan kese, ay nitu yàlla kese, ñoo xam ne yàlla rek moo leen intéressé, désintéressé wu, doo leen sax gis. Topp teg. Mais maanaam man dama yéemu si yàlla, sama xol dafa sedd. Maaka dama fa nekk, dama dem xabru yonent bi, dama jooy ba sonn. Ma ne man damay sant yàlla bu baax a baax a baax.
Non, boobu sax
Cheikh Ibrahima, man Baye Niass moom yóbbu Maaka. Cheikh Baye Oumou, man damay di remercier bu baax a baax a baax doomu Cheikh Maye bi, sëñ Moustapha Niass, ñoom Ousmane Niass, xam ñoom Babacar Niass, Cheikh Omar Niass.
Babacar ak Ousmane
Xam nga man daal mën naa la wax daal, ma ay daal man Ba pare nag ma dem gisaale Cheikhul Khayri.
Sama xol sedd.
Cheikhul Khayri mi ngi Màkka, Mi ngi woon Umra, ma dem gis ko, fekk mu ngi newoon fa, nekkoon à côté benn hôtel foofu, ma dem ziyaari Cheikhul Khayri tamit.
Cheikh Khayri.
Maanaam daal man Cheikhul Tidiane daal, umra ren bi daal.
Parce que
Yow noonu nga toll ci réew mi. Yow noonu nga toll.
Non, parce que xam nga lu tax.
Noonu nga toll ci umaa
dafa am moom nu mu mel ci Cheikhu Tidiane. Xam nga man dama ko wax Amadou Ndiaye, mu ngi lay nuyu. Bi mu may vie May ziar Cheikhu Tidiane.
Nuyu ma ko.
Ndeysaan.
Bu baax, xale bu baax.
Ñoo bokkoon classe Cheikh Tidiane. Parce que man maa ne du ma tiim avion te du doon Cheikhu Tidiane wala yonent bi.
Macha Allah.
Ñooñu rek a mérité mën naaw ci avion.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Passeport bi ma njëkk a am pour loolu la woon.
Allahu
Frère Mouhamed Mangane waroon ma yóbbu. Passeport ñu ne ma Diallo nga sant. Il faut nga wut nationalité. Loolu tardel ma. Après Badara Gadiaga ne ma noonu nañu bàyyi bu ñuy dem ñu demandoo. Bu may dem bu ñuy demandoo benn tournée nga jaar Maroc dem seeti kii. Passeport bi fi muy waaj a jeex si la ma sama xarit boobu Amadou Ndiaye bettee. Parce que dafa laaj Ibrahima Fall, mu ne ko kii cadeau moom affaire Tivaouane ak Fès rek. Ay yooyu rek, yooyu rek ko pour le faire plaisir, yooyu rek yooyu plaisir.
Kese ma
Billahi wallahi.
Ma yeewu rek mu jox ma invitation bi moom Amadou Ndiaye. Ma ne passeport, te passeport dama jaayante woon ak Cheikh Tidiane ne ko yaa tax mu jóg. Bi mu desee quelques mois si la loolu ñëw.
Allahu akbar.
Bi ma demee foofu laa gisante ak Cheikh Khoureychi Niass.